BM yaakaar naa ni oto la, su ma juumul nag laa wax. BM oto la, Marque oto la.
Marque allemand bi, waaw.
Xeeru, xam nga ne xeer ak oto moom mënuñoo ànd. BMW sa diggante ak Xeeru Ngor, yaakaar naa ne combat boobu noonu Fallou Ndiaye doon na ko décroché lu yàgg ba combat bi demoon na sax ba taxaw. Combat boobu lan moo ko yàqoon?
Waa, combat bi taxawoon na. Mais avant muy taxaw, xam nga nit moom ku dee yàgg sa bàmmeel. Dañu ma ko njëkk a proposé.
Moom Xeeru Ngor.
Moom Xeeru Ngor, ma ne wax dëgg bëgg naa lu daq Xeeru Ngor. Parce que
Mais lu tax Xeeru Ngor? Yow da nga raw Xeeru Ngor wala dafa deful ci làmb dara wala lan la?
non, xam nga lan la. Waaw, non, déglu ma, xam nga ne ku bëri 18 combats, am 14 victoire, 14 victoire rek bu ko am, ku ko am amatul kenn ku la war a mën a bañ ci lam.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais dafa nekk ne bi ñu ma koy proposé, damaa jóge ci Concorde, damaa daan Sidi Diamaguène, jël Concorde daan ko. Sidi Diamaguène bi ma daan moom, bi ñu ma koy proposé, moom moo ko mujj daan. Wax dëgg naa seel, xam nga nag du ma yéeg ci kaw ba pare wàcc sànni comme li mu wax nii rek.
Waaw.
Ñun làmb dañ ci amul ndey, dafa metti. Yaa ngi dégg, amuñu ci jàppale. Da ngay gis fii booy bu gën fii am ñeenti combat, nit ñi naan yee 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 te du dara. Man gis nga sama morom yi ne ci làmb ji nii ngay gis nii. Barki Seydina Mohamed, ku ci jël sama avance di nga bëgg a ñëw bëri si mu la, ndax ma arbitre génne suñu diggante dinaa la teg loo xamante ni góor mësula ko teg.
Ba ci Xeeru Ngor mii.
Man dama wax, waxuma wax Xeeru Ngor.
E ñime nga de. E booy ragaloo de.
Yow Mohamed, déggoo li ma la wax, waxuma wax Xeeru Ngor.
E Xeeru Ngor, Xeeru Ngor.
Supporters yi ñooy wax ne rek naa Xeeru Ngor ba am combat la, mais man waxuma loolu.
Waa, déglu ma, Xeeru Ngor la moo tax bëggoo xool kii sa waay? Yow Xeeru Ngor, yow si woo de.
Non, moom andiwu ma fi. Xam nga tey man dafa am lu ma gëm.
Waaw. Waaw.
Tey sànq nee na suñu combat taxawoon na, dafa juum.
Waaw.
Wax dëgg neex yàlla, yàgg nañ ma ko proposé, mais mosul taxaw. Ku dee ak sa bàmmeel.
Non.
Ci man sama côté man.
Waa, déglu ma wax la Mohamed.
Waaw, nañ ko waxtaan, nañ ko waxtaanee rek, nañ ko waxtaanee rek.
Moom mën naa am mën waaw, moo tax ma ne la moom mën na am.
Waaw.
Mën na am ñu ne ko taxaw na. Mais barke Mawlana Cheikh Ibrahim, yàlla bu ma amati ndam ci làmb su masuma taxaw d'accord bëreek moom. Te ba ma koy bañ, li tax ma bañ ko mooy booy bi mu wax ne dañ koo jam.
Waaw.
Booy boobu xam nga rakk la ci moom.
Waaw.
Ci man la nekk. Ba ñuy dox combat bi, damaa dem suma entraîneur ne ko ñu ngi may doxal diw de. Mu ne ma ah kooku de mën nga fee bàyyi am lu ko gën. Bañ demee ba ca biir, promoteur bi forcé ma ko. Ma ñëwaat sama coach wax ak moom. Mu ne ma kii, ma foog ne moo kii ay mag ak rek lañ. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kii di nekk sa néeg di fa defee lépp suba ba ngoon, boo jëlee combat bi moom nu muy def ci dëkk bi. Mu ne ma moom, mu ne ma moom BM bu fekkente ne amul xelu bañ a jël, yow amal xelu bañ.
Ok. Te yow BM bëgg nga. Yow sa diggante Xeeru Ngor, yow bëgg nga Xeeru Ngor.
Yaa may dégg? Yaa may dégg? Kon su ma combat ak moom musul taxaw te masuma bëgg bëre
Déglu ma wax la fii Mohamed.
Waaw.
Man barki Seydina mooy man nan laa mën a daan si Diamaguène di laaj Xeeru Ngor, te Sidi Diamaguène daan ko ci ay 20 secondes.
Ah mais moom dafa jóg moom.
Waaw, dama lay laaj rek, nan laay daan Sidi Diamaguène di laaj kii?
Déet, xam nga daanu moom.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man dama ko wax ma bañ, sama papa Bara Jon wañ sama loxo ma nangu bi, billaahi wallaahi, su fekkee li ma wax amul, yàlla na ma safara jël àddina ak yàlla bu ma daanati mbër ci lam ji.
Déet waay.
Bi combat bi ma Sawru Fall di woo, maa ngi nuyu Baye Fall bu baax, Baye Fall bi doon indi Ramdaan. Ramdaan, yàlla na ko yàlla xar àjjana.
Ok. Amin.
Yaayam moo wàññeeku woon baasul, maak maam bu Baye këram mii ñoo ànd. Ñu ngi ma woo ne ma yàgg Xeeru Ngor joxe na accord, lii lañ ma wax, xaw ma joxe na, xaw ma joxewul. Ma ne leen waaw, comme que sama papa Bara Jon wañ na sama loxo, nangu naa. Ma départ Basul di ñëw Dakar. Bi may dugg pompier la ma ménagère bi waat ne ma nee na datu la 11 bi daa jege datu Fallou Ndiaye bi.
Moom Xeeru Ngor moo ko wax.
Loolu lañ ma wax, wan dégguma ci làmmiñam, masuñoo wax ma ak moom benn yoon lañ ma sa wax, te groupe la woon moo may dépassé.
Mu lay dépassé.
Di ma saaga saaga yu ñaaw.
Déet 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 déet.
Moo ma ko defoon, mais baal naa ko, taalibe laa.
Yow yaa njëkk a saaga, ñu saagaat la.
Non, barke si.
Débat boobu loolu 2017 la woon, bu ko indiwaat.
Waaw, dëgg la, dëgg la, boobu bëri gu ma sax.
Voilà, loolu xam nga bu ko indiwaat.
Waaw, dama lay wax rek.
BM, yow champion nga.
Waaw.
Xam nga tey yow mënu maa wax ba defoo dara ci làmb. Munoo wax ba defuma dara ci làmb. Bu ñu waree bëri dañuy bëri. Mais maanaam dafa am loo xamante ne dëgguwut te man du ma dox si ay caaxaan, man bariwuma ay xarit. Xam nga la moo tax? Lu ma gëmut du ma ko wax. Barke Baye Niass.
Mais moom nee na combat bi doxoon nañ ko,
Xaaral rek, xaaral rek.
Waaw,
doxoon nañ.
Combat bi
na ma may ma wax ba pare ngir yàlla.
Waaw.
non, parce que da ngaa dugg foo xamante ne il faut que ma interpeller la. Tey ki la wax ne suñ combat taxawoon na, billaahi wallaahi watallaahi waxul lu am. Barke Cheikhou Tidiane musta taxaw. Dañ maa woo ba may propos ba ma promoteur bi daf na woon dama lay utal combat. Ñuy waxtaan ci man. Mu proposé ma BM, ma ne ko wax dëgg boobu suma combat Giro Seras lañ doon dox. Du ma fen, suma combat Giro lañ doon dox. Mu dox Giro, Giro bañ. Giro dem jël njaaytin. Mu proposé ma BM, ma ne ko non non. Sama manager sax forcé na ma. Fay nañ ma ci moom mi luñ ma musta fay combat boobu.
Mais la moo tax jëloo ko léegi?
Waa xaaral rek ma àggali, xaaral rek ma àggali.
Waaw.
Xam nga tey moom su ne Sidi Diamaguène daf ma daan, moom mu daan ko.
Waaw.
Làmb loolu yàgg na ci. Sidi Diamaguène 2016 la ma daan.
2016, waaw.
2016 ba ma Sidi Diamaguène daan ak léegi ñaata mbër laa ci daan?
Waaw.
Mais loolu dara te xam nga yaa te fi ñu toll nii yaa ko ëpp ay combat.
Waaw, non, taxawal rek, dañuy waxtaan. Waaw, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Waaw.
Sidi Diamaguène fa la toll ci làmb ak fa laa toll ci làmb. Xam nga tey nit mën na la daan, terewul nga àgg foo xam te ne ci làmb àggu fa, parce que moom ndaanaan la.
Waaw.
Tey am na ñoo xam te ne bëri nag ñoom kenn déggatu leen. Te pourtant ñu ngi koy dégg ba léegi. La moo tax? Parce que ñi mu doon bëreel noonu, ñooñ du ñu ay ndaanaan, moom mu nekk ndaanaan seen kaw, feeñal ndaanaanam ci seen kaw. Maanaam bu ñu basé wu si diw daana diw wala diw, xam nga moom dafa ñëw bëre Paul bu daaru, nee na da koo uppercut.
Waaw.
Man Paul bu daaru dama ñëw samp ak moom jaaga, dóor ko lu ko nit musta dóor, mu jébbalu.
Yow père bu daar da laa ñime te ñimew ma.
Waaw, d'accord, mën na maa ñeme.
Yaa ngi dégg, man ñimew ma.
Waaw, d'accord, mën na laa bañ a ñeme, mais man dama la bëgg a xamal ne la man bëriwuma ak moom,
Mais kii dalaa ñeme de. Yow kii bien.
Man bu
Ah.
bëriwuma ak moom de.
ma wax waxee kii nga naa ma bëree wa kii. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Barke Seydina Mohamed laa la giñal ne. Mohamed, dama laa rus, xaw ma lu ma lay wax.
Waaw, man kay man lu sama yoon.
Yaa ngi dégg? Mais dama ne la affiche bi nga ma ko envoyé tey tey tey, du fekkoon ne avant nga ma ko envoyé du ma ñëw.
Waaw. Waaw.
Yow démb la laa la wax
Léegi la moo tax doo ñëw xeeru mi?
Ndax
Waaw.
Mouhamed, démb la laa la wax, démb la laa la wax.
wax dëgg naa si Yàlla, bëggoon naa daje keneen ku dul Xeeru Ngor fii.
Waaw, d'accord, démb la laa la wax yow.
Yaa ngi dégg?
Mais yi ñaar xanaa da ngeen am règlement de compte yi ñaar.
Non,
Non, amuñu règlement de compte. Mooy li ma leen wax, may ma àgg li foofu ma leen wax. Yaa ngi dégg? Bi ñu ma woowee ne ma Xeeru Ngor nee na d'accord na, ma ñib si di dugg sama kër, ñu woowaat ma ne ma bañ na. Nee na la 11 bi daa jege. Journée Fallou Ndiaye la.
Mais xeeru yaa bañ combat boobu bu njëkk ba.
Waa déglu ma wax la Mohamed, damay wax ba pare, déglul yow.
Waaw, doo ko bàyyi mu wax ci comme mu wax ci loolu.
Xeeru Ngor na déglu ba ma wax ba pare bi muy wax.
ay waxi boobam la fiy wax, ay nee nañ ma, nee nañ ma tungu na lu teew ñu nataal.
Ngay wax ay lébu, waxi lébu ngay wax.
Maa ngi nii, dama bàyyi ma wax la ni mu demee.
Waaw.
Moom de fi mu toll
Waaye doo ma déglu ma wax ba pare.
Ah déet, du ma déglu parce que ki la wax li mu la wax man la ko waxal.
daa jël wax ji.
Boo ma dégloo ma waxal ni mu demee.
Waaw, doo ma déglu ma wax la ba pare nga wax.
Du ma la déglu parce que li ngay wax ni du waxi olof, ay anglais nga fiy làkk, dara leeru si.
Waxuma benn waxu anglais, jànguma français, jànguma dara.
Li ngay wax dara leeru si.
Alxuraan laa jàng. Déglu ma wax la li ma la wax ba pare.
Maa la gën a jàng alxuraan fuuf.
Waaw, jëlal lépp.
Waaw,
Waaye dama ne la.
Kii dalaa ñeme rek xeeru.
Waaye wax ma waxe ñime.
Ñemantew ma moom, man bëriwu ma moom.
Mohamed, bul wax waxe ñime. Bul wax waxe ñime fii.
Ah, yow ñeme woo ko.
Du kii bëri ma kii waaye mais dama ne la, man li may wax dëgg la, man du ma fenal kenn. Man ku ma xam-xam ne li ma gën a naqari sama àddina mooy wax lu dul dëgg.
Waaw. Waaw.
Barki Seydina Mohamed, man li muy laa wax du ma fen. Loolu la ñu ma wax laa wax, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg. Mën naa nekk dëgg, mën naa ñàkk nekk dëgg.
Waa léegi ma wax la li mu demee.
Yaa ngi dégg, may ma wax ba pare.
Waaw,
Waa déet,
Waa doo wax ba pare.
bàyyi ko mu wax la li mu demee nag,
comme da ngay lam-laame
Waa
ñu waxtaanee ko.
dëgg la wala du dëgg.
doo wax, waa léegi da nga may wax, da nga may bàyyi ma wax li mu demee ba pare nga wax lépp.
Waaw, maa lay déglu. Waaw,
Li ñu waxee dañ ne ma la 11 bi nee na la 11 bi daa jege ci moom. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man nag li ma ci gën a jaaxal, bañ la 11 jël la 15, xaw ma la 15 la ba rek mbay xaw ma.
Moom daa bañ la 11 jël la 15.
Yaa ngi dégg? Waaw. Man lool, waaw.
Te la 15 bi si la bëreeg mbaytin orka. Waaw.
Man loolu lañ ma wax. Man nag bu dee dëgg xaw ma, bu dul dëgg xaw ma, mais li ma man
waaw, utiliser wax jooju, utiliser sa xel rek si li nga wax nii. Kuy bañ la 11 di bëri la 15, utiliser sa xel rek yow.
ah man xaw ma de, mais nag
Waa déet, sa xel lu mu la jox ndax loolu yenu na maanaa.
mais ça dépend rek ci adversaire yi ngay bëreet.
Non, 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 loolu man Orca ba may bëreeg moom dernière solution la.
Waaw.
Barke Maulana Sey Ibrahim, ba promoteur bi tëgg sama combat ak Orca, bu dégloo lii dina dégg li may wax. Barke alxuraanul karim.
Mais xanaa Fallou Ndiaye newut ci ligne bi diñ seetaan.
Non, non,
Fallou dina dugg après.
Wala Sëwru Fall woote.
waa da ngay déglu,
Dina dugg après.
Yaa ngi dégg?
da ngay déglu, da ngay déglu.
Waxtaanee leen ko rek yow moom kay.
Xam nga Fallou Ndiaye bu la waxee wala Sóoru Fall wax la, man maay ndey ji
Waaw.
Fallou Ndiaye mosuma wax ak moom sax.
mbill ji. Waaw, moo tax may la man maay ndey ji mbill ji. Man mën naa la ci wax loo xamante ne tey li ma lay wax nii, su dee maa ngi siy wor benn baat, yàlla bu ma amati ndam ci làmb.
Waaw.
Bañ ma proposé, bi ma la proposé damaa bañ. Début ba fin nag Fallou Ndiaye proposé na ma la wax, wax na si, waxati si, waxati si, ba fay ma ci yow lu ma mosta fay. Xam nga wax naa ko léegi, fay na ma ci yow lu ma mosta fay, te terewul damaa bañ continuer. Mosumaa nangu te mosumaa wax it date boobu daa jege. Billaahi wallaahi taala, Fallou Ndiaye lañ proposé Orca, mu ne Orca arrangé wu ko.
Waaw. Muy sa diggante ak Orca.
À la fin lañ ko proposé ma Orca, mu ne Orca arrangé moom, man la bëggoon sama combat parce que dafa dañu seq jàmm, mu nekk borom baax, mosuma tëgg.
Waaw.
Ñu xamante, mu ñëw Ngor seet sama, ñu toog waxtaan lu bari, mu ne ma dinaa la tëgg. Ba muy ñëw jour boobu sax moo Mor Kankang ñoo àndoon. Du Mor mën na ma doy na ma seede. Yaa ngi dégg, ñu nekkoon fa ak Seck Ndaanaan mi ma àndal nii tey. Kon loolu du ma ci fen. Yaa ngi dégg, Yàlla xam na ne mosumaa joxe accord ne damay bëreek moom. Yaa ngi dégg, xeebu ma ko nag, ndaanaan la, mais man dafa am loo xamante ne man suma bopp man dama koo gëm.
Waaw, mais léegi yow la moo tax doo bëre mu da nga jàpp ne yaa ko raw, yaa ko ëpp doole wala yaa ko dàq bëri wala lool?
Mooy ma non, du ay raw, mën na moom, mën na am sax moo man comme ni ma ko waxee, moo man ñëpp.
Waaw.
Mais man 18 waaw, man 18 combats laa am, 18 combats, 14 victoires.
Waaw, moom moo mën ñëpp moom.
Du ma fi nekk di bëreeg bee mu def 9 combats nag, dañu wante dëgg.
Waaye yow doo léegi 18 14 combats génn ci 4 défaites, 14 victoire génn ci 4 défaites.
Déet, xam nga 16 combat 14 combat la wax.
Waxuma la 14 de, 18 combats laa wax.
Ma ne dama ne 14 victoire nga am, n'est-ce pas?
Waaw, 14 victoire nu ciy génne 4 défaites?
Génn ci 4 défaites.
Jegeel micro bi xeeru, jëlal micro bi, jegeel
Doo ci dugalee 4 défaites, ñaata ci des?
Non, 14 victoire kenn mënu si génne 4 défaites.
micro bi.
Doo ko ci dugalee laa la wax, ñaata nga des?
4 défaites yaa nga si côté ba pare 18.
10 ngay des wala 9?
Non, non, 18 Waa léegi man maa ngi xam nga ñaata victoire laa am?
10 ngay des wala 9?
14.
Waaw.
14 laa am.
Waaw. Mais da ngaa daanu.
Waaw, ak 4 défaites.
Da ngaa daanu.
Waaw, làmbaa ngi sa kanam, di nga daanu de doom ndey.
Ah, ñaanu ma ko Yàlla, fii ku dul daanu amul.
Force la loolu, force di nga daanu loolu moom.
Fii ku dul daanu amul. Yàlla rek moo dul daanu.
Waaw, kon kay kon bàyyil wax boobu.
Mais ñaanal ma jàmm rek.
Jàmm la ndax da ngay daanu daanu jàmm da ngay daanu de force la nga naan ma ay kii.
Man sa mbokkum jullit laa, ñaanal ma jàmm. Ñaanal ma jàmm de, mais yow doo ma daan. Lu ma doon bëreeg yow doo ma daan.
Non, xëy na daa gëm su bëreeg yow mu daan la.
Non, bëgguma bëre yow. Barke alxuraanu karim, bëgguma bëre moom.
Man waajuma bëreeg yow sax.
Mais la moo tax bëre bëgg yow bëggoo bëreeg
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke, sama bët jéggi na la yow.
Waaw, mais kii dama ko raw ci làmb nag.
BM?
Loo ma rawee ci lam yow ki la daan laa jàpp daan ko ci ay 20 secondes, nga bëgg maa rëyu jaay la ma ñu rëy naa ma dama laa raw.
Léegi ñi ma daan ñëpp, waa ñi ma daan ñëpp boo leen daan ci 30 secondes.
Nan nga ma mën a rawee?
Waaw, xam nga ni moom dalay may sax parce que moo la ëpp ay combat te mënu jiitu ci làmb tamit.
Nan nga ma mën a rawee? Soo bëggee bëre nga wax. Soo bëggee bëre.
Soo ma bëggee bëre.
Soo ma bëggee bëre rek moom damay nangu.
Waaw.
Nanguwuma.
Yaa xam.
Léegi la moo tax doo ko nangu?
Lu tax ma koy nangu ne moom may sens?
Mais raw la ci làmb yow.
Kii dama mën a raw ci lam yow.
Waaw, léegi dama lay ñaan benn affaire ngir jëmmi Seydina Muhammad.
Waa léegi.
Waaw.
Na dem uti leneen, ma dem uti leneen, ñu xool kuy gën adversaire.
Déet, lii combat de taille la.
Non, uti leneen, ma uti leneen, ñu xool kuy gën adversaire.
Amateur yi ñoo ko bëgg.
At benn amateur boobu ko.
C'est que xëy na xeeru BM da lay jaay doole parce que li ma gis nii
Non,
Bilaay dama ko doole aller retour.
doole ji mu toog nii xëy na sax moo tax muy waxee nii.
lii di mayonnaise.
Mayonnaise fan? Man du ma lekk mayonnaise de.
Barke alxuraan, lii mayonnaise la, lii buy tàng di seey.
May su ndawee may jox ay rago yu tufe yu baax yoo xam ne Xadi Juuf ñoo may yor man sëñ bi.
Sa waay doole day woo koŋ, lii du doole de, lii du doole de. Kii mënut a njàpp une minute, njaabu golo une minute mënu ko. Ñii dañuy am doole dem di yëkkati ay weñ.
Waaye man du may daan di njàpp. Kan yëkkati waay?
Waaw, taxaw leen, taxaw leen.
Ñii dem yëkkati ay weñ ba ne bundang ñëw fii nii nii.
Jugal, jugal, waaw, jugal taxaw ma xool, jugal, jugal taxaw.
Man may am njool di 2 mètres ci kaw.
Yow man jool, man jool, man jool,
Man may wàccil, man may am njool di 2 mètres ci kaw sut la fu.
Tel micro bi, tel micro bi, tel micro
man jool.
Man may am njool sut la.
bi.
Neex nga,
Booy ndaama nga gisoo sa bopp bi.
neex nga, déggoo li ma la wax.
Barki yàlla ndaama nga. Billaay kii ndaama la.
Barke alxuraan du ma ndaama ndaama.
Waaye barki yàlla ndaama la.
Ndaama ak njool.
Barke Serigne Touba ndaama amul fii.
Mais doole kan moo ko ëpp doole?
Yow
Fii ndaama amu fi.
Mais doole
Bu laaj
doo bi billaay.
kan moo ko ëpp?
doole kii maa ko ëpp doole aller retour.
Billaay sa dool lii may ne sa béyam.
Yaa ëpp doole xeeru.
Lii bër la.
Épaule bii ngay sama bara bii ngay jàpp lii du dara.
Lii bër la. Lii du bara, lii bër la.
Waaw,
Yaa ngi dégg,
Day seey.
taxaw leen nii rek.
dama la ëpp doole. Barke alxuraan, gis nga lii nii doole kese la.
Barki yàlla lii day seey. Lii lan la?
Lii doole la.
Lii du doole.
Dama am doole man, xale bu ndaw laa, naanuma tus.
Billaay yo ku daan tus fii.
Bëre ko dàq bëre. Taxawal nii bëre.
Mën naa koo jàngal bëre.
Ku dàq bëre.
Barki yàlla mën naa koo jàngal bëre.
Taxawal nii nga xoolante leen ñaar.
Man mënumaa bëre, mënumaa xeex. Xam nga lan laa man? Ndam laa man. Ni nit di amee ndam laa man.
Yaa ñoo la gën a mën ndam fuuf. Ñoo la gën a mën ndam.
Xoolante leen, xool ko, bul xool caméra bi.
Ni déggoo li ma la wax, ni nit di def ba am ndam, loolu laa
Ñoo
Da nga ko ragal, da
man.
la gën a mën ndam.
nga ragal xeeru xanaa.
Ñoo la gën a mën ndam.
Waaye xeer mi sax newul sama xel ba ma koy xool.
Waaw, doo siggi nga xool ko.
Saa yow doo xanaa doo gis yow.
Xeeru mi dafa neex quoi.
Xanaa doo xool yow géant bi ngay waxal de, géant bi.
Xooluma, xooluma.
Géant bi ngay waxal de.
Kan mooy géant?
Barki
Le géant du Cap-Vert.
Waaye lan nga ma ëpp?
alxuraan maa ngi nii. Lépp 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 si kaw ba suuf, si kaw ba suuf, lépp lépp.
Lan nga ma ëpp yow? Lan waxal leen rek nga ma ëpp lan? Rafet rek nga ma gën a def.
Waaw, yow ñaaw moom yaa gën a def si làmb ji.
Rafet rafet rek nga ma gën a def nag, rafet.
Am na solo.
Bee barki yàlla maa yow du làmb.
Rafet daal moo xam naa yaa ma ko gën a def.
Maa yow du làmb. Fallou Ndiaye da la bëgg a may bës rek. Fallou Ndiaye bul def loolu.
Xool kii fu mu amee daal yow Seck Ndanane, kii fu mu amee daal.
Am na baal
Yow sa daali tool yi nag.
Daal tool far yow Mohamed moo la àll daal yi nga naa lan.
daali xeer wi, baal daal. Waaw, taw leen, am na solo. Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax a baax. Wax dëgg yàlla, gis ngeen li nga xamante ni moom moo fi jot a xew diggante Bawal ak Lébu yi. Wax dëgg yàlla, nekk combat boo xam ne combat bu neex la, comme ni ko Fallou Ndiaye waxee rek. Bëggoon na ko ba yàlla def nag ba léegi nii taxawagul. Wax dëgg yàlla, nañu ñaan bu baax balaa tabaski gi wala mu taxaw, ndax combat la boo xam ne combat bu neex la, te bu leen gisee rek nga xam ne amaguñuy xar te soxla nañ xar na avance bi ñëw Fallou Ndiaye.
Man am naa xar. Wax naa la ko yow kii au passage maa ngi nuyu docteur Niang borom suma assistant. Man dama am sponsor Mohamed.
Waaw.
Sponsor laa am boo xamante ne depuis 2017 ba léegi ñoom ak moom ñooy ànd, muy suma assistance bi nekk cité kër góor gi.
Waaw, yaa ngi publicité de.
Sama nijaay moo ko moom daf may defal lépp. Su ma toogee tel tudd ma turam damaa naa féex ndax combat yi passé 1 million 500 la ma may.
Ndeysaan.
Barke alxuraanul karim. Xam nga kooku aw ma fayam. Man aw ma problème mu xar. Su ma soxla woon xar léegi, su ma demee buntu këram ñaar la may jox wala ñett. Mën naa koo may xar moom. Billaay wallaay.
Doo amee xar nga may ma waay.
Mën naa laa may xar.
Joxal ma ko booy bi mu andi ma ko.
Ban booy?
Mais yéen ñaar
Sama booy bi fils de BM.
dama remarqué seeni combat ba ci combat yi ngeen mujjee bëri, ay dóor mu daanu la. Kii nii pël bu daaru da koo dóor mu daanu. Yow tamit
Dóoru ko mu daanu.
Non, dóoruma ko mu daanu de. Dama ne la dama koo dóor mu dem
Kii xam la
yow da nga koo dóor mu daanu.
ca médecin bay jooy.
nga war a bàyyi.
Waaw.
Dama koo dóor pour mu daaru, dama koo dóor mu dem ca médecin ba di jooy.
La war a xam la nga war a bàyyi.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Naa mënatuma bëre, du ngeen ma bàyyee ma demaat, kii damay rey.
Mais kii da koo dóor mu daanu.
Xam la war a bàyyi.
Waaw.
Ay kii daa dem.
Kii naan la daan pour daaru, da koo song mu mboofaan ko nga naa la.
Non, da koo dóor, da koo dóor, da koo dóor ba mu
Dama ko dóor ba mu tëddal boppam.
Ah.
daanu de.
Ba mu tëddal boppam.
Da yow dafa song mu mboofaan ko rek, tànkam yi la dugg mu mboofaan ko.
Dama ko dóor ba mu tëddal boppam.
Waaye foo ko dóor?
Déglu ma la.
Da ngaa xeex ak moom mu dew jàpp sa tànk bi nga daw fax ko.
Xeex mooy dóor nit ki di fayu. Dama koo dóor ba doyal.
Waaw, da ngaa dóor daan.
Mu daw yooru.
Waaw, mais bul wax dama ko dóor mu daanu.
Ma dëpp waaw dem na ko.
Yow Mohamed yaa ngi naa dóor mu daanu, dóoru ko mu daanu.
Dóor ko mu daanu.
Da koo xeex ak moom teg pool bu daaru, da koo dóor dóor yu métti.
Mais yow sax xam nga benn affaire, bis booy bëree xeexkat di nga daanu, dañ lay dóor nga daanu de, parce que yow
Ah
Kon suy bëre yow, kon di nga ko dóor.
da ngaa neex a dóor quoi.
Suy bëre yow di nga ko dóor mu daanu.
Ni ma la gis ngay léewtoo da ngaa neex a dóor.
ah,
Xeer kon buy bëre yow di nga ko dóor mu daanu.
Billaay da ngaa neex a dóor, wóor na yàlla.
xeeru yow bu yow
Buy bëre yow di nga ko dóor mu daanu.
Billaay bu bëree poñsoor dañ koy dóor mu daanu, daa neex a dóor.
déggoo li ma la wax. Man
Ni muy taxawee baaxul, dal jàngaatal taxawaay.
jànguma, man sama entraîneur yi ma daj nañu ma Ili su koy
BM kii liir na la de.
Jàngaatal
ba da jon.
Et
taxawaat, billaay billaay
Kii
BM kii liir na la de.
taxaw billaay.
du moo may jàngale taxaw, kii xamut lu mu may jàngale ci dara, amut lu mu ma ëppale.
Barki yàlla billaay taxawaayam
Kii
Lan la may
baaxul.
xam na la de.
jàngal?
Kii xam na la bu baax de.
Ni muy taxaw baaxul, billaay taxawaayam
Nga ne
BM kii xam na la de, ba ci taxawaay bi sa da koy wax.
baaxul, wóor na yàlla.
waaw, moom mooy siifar kon.
Barki alxuraan taxawaayam baaxul.
Waaw.
Nit koo xam ne bu taxawee doo ko mën a song. Man amut mbër mu mas a kepp sama tànk bi, kepp ko, jàpp ko, duqit kepp ko, amul.
Yow kon boo doon bëree, yi ñaar boo doon bëree moom du la mën a sonkoon.
Fu muy tax kii day def, day jéggi comme nii moromam def lay def. Mu ngi waat fii naa ma bu ñu doon bëri dinaa ma dàq.
Day doon jéggi. Waaw.
Du fekkee ne kii mën na maa tax a génni saako li Serigne Touba di séddale ëllëg, Yàlla bu ma ci am dara.
I
Billaahi wallaahi taalaahi, li ma lay wax maa ko kii ko ku dul kii sax mënumaa tax a jéggi saako.
Yow BM kii ñeme na la, kii xeeru kii ñeme na la de.
Kii dafa xamul rek, mais maa ko gën a soxor fuuf.
Non parce que
Combat yi ma bëri Bawol bëri barke Serigne Touba Mbacké, damaa soxor xam fi ñu dóor.
soxor ak xam fu ñuy dóor bokkut de. Soxor ak xam fi billaay xamoo fu ñuy dóor.
Billaahi fi sa tiflit yi yendu laa lay dóor.
Xamoo fu ñuy dóor.
Salaan salaan bi.
Barke xamoo fu ñuy dóor.
Tiflit yi fi mu yendu foofu laa koy dóor.
Dóorukaay du foofu, dóorukaay du foofu.
Xamoo fan lay yendu, fan lay tiflit di yendu?
Billaay xamoo fu ñuy dóor. Yaa yow mi nga wax kay wax ko rek.
Yow xamoo ko, bari naa foofu kay du dóor.
Ba pare naan damaa xam fu ñuy dóor.
Yow da ngaa neex de, neex nga.
Yow bee mënoo dóor, billaay mënoo, billaay mënoo, billaay mënoo dóor.
Man mënumaa dóor, waaye saa yi ma dóoree mu dag. Waaw, mu dag tip.
Saa yu dóoree. Mais kii ñim dóor yëpp dagg, kii ñim dóor yëpp dagg na de.
Man ñi ma bëreel ñëpp dem nañ ci médecin bi.
Xanaa gisoo Jackson, xanaa gisoo
Waa
Ñëpp.
Jackson 2.
xanaa gisoo ki ma mujj a bëri kii ja waay booy ma wax ak yow.
Ñi ma bëreel ñëpp dem nañ médecin bi ñëpp.
1.
Te ku si ñibbi sa waa kër dinañ la wax ne la sa waay mas sa waay.
Lan man de wóor na Serigne Touba Mbacke sama combat ku ko fi mu
Non te BM yow sa kanam gi ma gis nii damay tax yow xam naa instant yi nii da nga lamb te day tax nga gën a lamb parce que dama lay defal seka boo xam te ne xale yi dañ lay gën da ngaa lamb kenn nobu la sa kanam bii ku lay nopp yaa moom gel waa yow.
lamb lan laa lambe.
Te boo ko dóoree cicatrice gën a bari.
Te day am cicatrice doo nga naan tey nga dee.
Am na ñu lay seetaan tey nga dee de.
Dama lay dóor nga lamb da ngaa lamb dama lay dóor nga gën a
Damaa lamb.
Da gars yi neen da ngaa lamb de.
lamb de.
Yow de ba yow su dee da nga am rak bu jigéen yow.
Man aw ma rakk bu jigéen.
Am nga xarit, am nga mbokk bu jigéen.
Aw ma man aw ma sax supporter bu jigéen faf Yàlla.
Aya.
Ma xeeru nee na boo ko jëlee sa kanam gi dina gën a bari cicatrice te xale yi duñ la nopp te fi ñu toll da
Waaw, man ragaluma. Doo xoolee sax yow Mohamed, ragal yëpp fii la ñuy gaañu.
fu ñuy gaañe
Fii ci ginnaaw dañuy daw ba ñu gaañ leen. Xoolal fii, xoolal yi.
tey. Man kay li may seen bari na.
Yow yi ay judduwaale la sa bunge yi say bunge yi ay judduwaale.
Yaa ngi gis. Judduwaale yow kan nga mës a gis liir bu juddu andi cicatrice?
Ah
Fan la mës a gis liir bu juddu andi cicatrice?
Lii ay bungee judduwaale la nga am.
Yow xanaa loolu xanaa ngor la am yow.
liir bu
Say bunge
Liir bu
njaay
judduwaale.
juddu andi ay cicatrice.
Ba liiru Bawal dañuy indaale cicatrice de.
Liiru Bawol yi dañoo juddu.
Liiru ndere bi dañuy indaale ay cicatrice.
Neex nga nga naa liiru nderaf yi. Liiru ngor yi kay ñoo indaale cicatrice kon.
Liiru ndere bi dañuy indaale ay cicatrice gën
Booy ñun dañoo ñu doon def moo gën a métti lii.
waaw, yéen ñaar xeex kan moo ko ci dàq?
Moo ma daq xeex, moo ma daq bëre, maa ko daq daane nit.
Yaa ko dàq daane moo la dàq xeex.
Maa ko gën a xam ni ñuy daane nit.
Ah kon nangu nga ni moom moo la dàq xeex.
Waaw.
Foo teg ni moo la dàq xeex?
Ah, day dóori mu daanoo di dóor dàq nit ñi kay, moo ma daq xeex.
Léegi kon boo ko jëlee, kon boo jëlee mu dóor la nga daanu de.
Waaye ma da man damaa mën a daanee. Ndam laa xam ni ñu koy amee.
Mun laa dóor nga daanu.
Damaa xam ni ñuy amee ndam wala déggoo ma waa Mérina Sarr fàttewuma leen. Giri sama xarit da doon ngénte, damaa jóge ci ay feebar yu métti boo tax ñëw ma ngénte.
Baal tàggatoo bi dafa am ñu lay
waa Medina Sarr maa ngi di siyaare bu baax a baax.
Xamoo Mérina Sarr?
waaw.
Maa ngi leen siyaare bu baax
Koo xam Mérina Sarr?
Waaw, ñu ngi bëgg ñëpp, ñu ngi bëgg kulluhum.
waa Medina Sarr. Man am na su may boo yoo xam te ne maa ñoom ñoo bokk.
Kan nga xam Mérina Sarr?
Waa déglu rek.
Kan nga xam Mérina Sarr?
Waa pat la ma laaj bàyyi ma tontu la.
Kan nga xam Mérina Sarr?
Pare nga.
Kan nga fa xam laa wax?
Waaw bàyyi ma tontu la.
Kan nga fa xam?
Da ngaa laaj doo bàyyi ma tontu la.
Sëñ Ibrahima Sarr.
Taxawul.
Barki alxuraanul karim bu Fallou Ndiaye indee avance bi léegi léegi fi ma toog ni ma yóbbaale. Te lu mu wax loolu laay def.
Bëreegoo de, bu dee man ak man de bëreegoo. Summa yow summa voilà.
Yow lu lay sum ñaawaay rek
Moom
Summa
nga am.
ngank la lay def
Bul
damaa ñaaw ba sës,
danaa yow na la
doo sum de.
yaa ngi dégg?
wàññi, yow jëlal rek.
Damaa ñaaw ba sës, mais damaa mën a bëre, damaa mën a xeex.
Mënoo dara.
Yaa ngi dégg?
Mënoo dara.
Li làmb laaj yëpp dama koy def.
Billaay mënoo dara BM mënoo dara daanu rek nga man.
Man amul promoteur bu ma mën a jox ab billet ma delloo ji ko.
Ñi nga daan ñoo nooy rek. Mënoo dara.
Yaa gën a nooy ñooñu fuuf.
Barke Serigne Touba bu ñu bëree dinaa la duma daan la. Dama lay duma daan la.
Yaag Sidi Jama gën ku gën a nooy.
Bu ma la jàppee dama lay duma daan la.
Yaag Sidi Jama gën ku gën a nooy.
Man maa gën a nooy mais bu ñu bëree dinaa la duma daan la.
Man nga koo gën a nooy ma daan ko nga bëgg maa daan.
Dama lay duma daan la barke alxuraan bu ñu bëree dama lay duma daan la.
Doo wax lu mën a nekk ah. Doo duma de ndax duma bëre ak yow.
Billaay wallaay watallaay waxuma lay caaxaan de bee maa la gën a ñeme lu metti maa la man.
Soxlaa ma la sax. Xeeru ngor ñi wóolu miti.
Barke Serigne Touba maa la fit maa la gën a ñeme lu metti.
Billaahi wallaahi taalaay booy wër ak kak ku dëgër bopp bu agsi ci man dooy boo dem.
Sa dëgër bopp si wax rek la yem. Boo jëlee.
Boo jëlee
Bu ma jox booy, bu ma joxoñ.
Barke alxuraanu karim billahi baa jëlee il laa jëm.
da lay ma ngi lay joxoñ de,
Bu ma joxoñ.
Baa jëlee il laa jëm
Ya
Xoolal,
dootu laa ko defati.
demal il.
mi ngi lay bëgg a yab de.
Baa jëlee il laa jëm dootu laa ko defati.
joxoñ ko bu baax.
Ci la laa jëm ak Mérina Sarr Touba waa Daaru Salaam.
Waaye Medina Sarr ak Touba ëppaloo ñu fa dara da nga fay dem ñu dem fa.
Sëñ Amdi Mbacke, sëñ Amdi Mbacke.
Sëñ Amdi Mbàkke dinaa ñëw.
Bu la ko moo ñëw.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Maa lay sant bu baax sëñ Amdi Mbàkke.
Sëñ Mor Mbacke Daaru Salaam.
Sëñ Mor Mbàkke Daaru Salaam maa lay sant bu baax.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Ba
Sëñ Jili Bousso.
Sëñ Jili Bousso maa lay sant bu baax.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Maa lay sant bu baax sëñ Jili Bousso.
Sëñ Idali Sila.
Sëñ Idaali Silla maa lay sant.
yéen
Sëñ Xaadim Sila.
Sëñ Xaadim
dimbal leen ñoo ñooñu
Sëñ Mbacke Sila.
Silla maa lay sant. Sëñ Mbàkke Silla maa lay sant.
ay waay.
Maa ngi sëñ Baylaat Sila.
Wax leen ci combat
Sëñ Baylaat Silla maa lay sant.
Sëñ Matar Sila borom cant
bi ngeen daan ay bàyyi laat si la.
Sëñ Matar Silla borom jëli Silla dinaa la ñëw si yow.
gi suba. Maa ngi ñëw parcelle ci cant gi suba sëñ Matar.
Dinaa ñëw si cant gi sëñ Matar Silla borom parcelle dinaa ñëw.
Yéen de
Maa ngi sant ñëpp waa Gaawaan.
Maa ngi sant waa Gaawaan.
Baye Tafalo aw ma sa fay.
Baye Tafa
bàyyi
Maa
Lo maa lay woo.
leen
lay sant ba Xaadim borom Ngunjaan.
Xaadim borom Ngunjaan maa lay woo.
bàyyi leen daw laa ko yi.
Xaadim day sont man.
Di woo saa Ngunjaan.
Waaye yéen combat bi taxawagul ngeen di sant ñooñu defaguñ dara.
Yéen combat bi taxaw ngeen ni
Maa ngi sant, damay sant.
Di
Koo woo ma woo ko.
Xaadim laay woo.
Xaadim boo woo Xaadim ma woo Xaadim.
te moom li
Kuy Xaadim?
Kuy Xaadim yow?
ma jaaxal
Xaadim mooy sont ci man.
Man Xaadim day sonn si man nit.
Man Xaadim.
Man Xaadim.
Xaadim borom Ngunjaan.
Xaadim borom Ngunjaan sa ak saa Ngunjaan.
saa waay ñooñu ñëpp Mohamed a leen ñooñu
Koo xam yow da ngaa xam saa Ngunjaan.
Waaw mbokk mi ñu ngi lay ñu ngi jégalu bu baax a baax nag.
Waaw, non, balaa ngaa gërëm nit kay moom arrêté taxawalal sa combat ba pare.
Moo ma jaaxal moom kay li muy wax yëpp bëgg na combat bi de wax jee fi ne rek. Mais BM mi bëgg na
Yow Mamadou Diouf.
Te dellu ma bu
combat bi.
Ouais.
laaxatu fee nag dem sësal sa mystique ba pare ñëw naan ay jël avance.
Mamadou Diouf.
Combat yi passé xam nañ lépp, da ngaa dem da ngaa barki alxuraan sa combat passé da ngaa sësal mystique, ñun xam nañ lépp.
Bàyyi ma gala, yow yaa xam galaaj. Yaa xam galaaj waaye du man.
Yow xeeru mi
Leer la def sësal mystique.
Lan
Kii dañ koo xam.
kon xeeru mi xam na la de.
mooy sosal mystique? Lan mooy mystique?
Da ngaa sësal mystique.
Ba da ngay dem ci mystique bi.
Sësal mystique nga.
Man barke alxuraan du ma amee combat damay dem sama yaay ñaanal ma, sama baay ñaanal ma.
Waaye yow boo demee loo xanc goo fekk àll ba yenu ko nga naa ma ay xanc yeeg sën yu turatu la xam yu ñëkk yeeg fu ne ngay dugg.
Ma ñib si. Xànc ak lan? Yow mi nga xam ne ay fétiche yi rek, ay fétiche ak lépp ngay def.
Tu comprends pas quoi? Parle français.
Man dégguma français.
Toi, tu sais pas parler français, tu commences.
Non parler français.
Il faut
Be bu ma rusloo be bu ma rusloo.
Parlez ma français, dégguma français.
il comprend pas français.
Bu ma
Pourquoi il commence?
Jànguma.
bu ma rusloo de bu ma rusloo de.
Hein?
Il ne comprend rien.
Jànguma.
Toi, tu entends que quoi, toi? Parle français. Vous n'avez pas fait les bancs et vous êtes là en parlant comme ça.
Mbay Mbay ñi lay delloo bëgg bu baax. Mbay kontaan nañu bu baax a baax
Neex nga.
Nous, on a fait des bancs.
Mbay.
Nous, on a fait des bancs.
Moi, t'as pas fait des bancs. On dit pas fait des bancs, on dit fait les bancs.
Waaye toi je parle trop.
C'est toi qui parles trop. Qu'est-ce que vous voulez comme ça?
Aca Mbay. Ok Mbay
Ma
Vous fatiguez les gens comme ça, avec les ndrep là.
kontaan nañu bu baax, merci beaucoup. Kontaan nañu bu baax a baax Mbay.
noppil, silence.
On est des Ndrépois, on est fiers d'être Ndrépois.
Parle trop.
Émission bi léegi mu jeex, kontaan nañu bu baax te am na ñoo xamante ne dugaguñ. Ñu ngi lay ziar bu baax. Parler français bu ma rusloo de. Non non BM ñëw ma rusloo nag.
Ban français laay wax?
Non, il comprend pas français.
Pourquoi pas vous comprenez pas français?
Parler français.
Parle-moi français. T'as besoin
Parler français? Waaye dégages nga naa ma parle deux zones di wax saret yi nga may wax.
t'as besoin du combat là. Le combat entre nous deux.
Le combat. Quel le combat?
Toi, entre nous deux, donc le combat entre nous deux.
Non, c'est pas combat.
C'est pas que c'est pas combat parce que
Toi, moi, c'est pas combat.
Pourquoi
moi je suis
Non.
pourquoi c'est pas combat?
supérieur que toi.
Non, c'est pas vrai.
Je suis plus supérieur que toi.
Non.
Toi, tu connais rien.
Calme waaye, calme tuuti.
Toi, tu fais le léoto jusqu'à demain.
Non, parle trop.
C'est toi qui parles trop.
Un don de Dieu, parle trop, boy.
Noonu la jë.
Ah.
Tu comprends rien, toi.
Calme waaye. Ndaanaan la koy wax loo.
Dama sa kilo gii lan la?
Sekk ndaanaan la koy wax loo.
Non, sa tooy bàyyeeku gii pour lan la? Tooy bàyyeeku bi pour lan la?
Waxal lu rafet.
Tubay tàppet nga sol kay fi toll nii.
Waaw, tapet laa.
Tooy bàyyee ko la maye.
Tooy bàyyeeku la may tubay lumbul lumbul.
Waa kii mbaa du tax ma simeeku fii?
Tooy bàyyee ko mooy lan moom?
Tubay lumbul lumbul.
Mohamed, mbaa du ma simeeku fii?
Su meekul tubay lumbul lumbul nga sol nii.
Ah, demoon dewu laay def ba set huit.
Dafa ñemee sumeeku.
Non, daa fa lay sumeeku.
Lu may ragal ci loolu? Fii?
Sa tubay lumbul lumbul gi sa nga sumi fi.
Fii laay simeeku.
BM sañoo lool de.
Sa tubay tàppet bi.
Ma ñeme lu raw loolu?
BM sañ maa
Barke alxuraanu këram ñeme na waa simeeku fii.
Sa tubay tàppet bi.
ngi xaar ba nga sumeeku fi.
Sa tubay tàppet bi ba nga sumeeku fi boo fi sumeeku mu lay dóor.
Dafa ñemee sumeeku.
Ma simeeku maam, ma simeeku.
Ah sumeekul dem na dina ma
Maam dina coupé sañ ngaa sumeeku.
Non, du ma simeeku.
BM sax nga fee sumeeku yow.
Du ma simeeku.
Sa tubay tàppet bi
Maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw.
Di nuyu waa pompier.
yaa ngi nuyoo rek.
Waaw, ma émission bi léegi mu jeex nag de. Bañ la nuyu ñu ngeen
Moo tax ngay nuyoo di profito.
Waa léegi wax nga dëgg mais ñi ngi ko naan bu baax a baax ci ñi nga xamante ne ñooy woote wax dëgg yàlla liñ bi dafa saturé sax moo tax ñu bari mënuñu leen a jël.
Mais nag émission yi war naa am ndawal de, xiif na ma torop.
Waa yoon la
Wax ji métti na.
waaye yow sa waajooju gi lay may xaalis bëri bi na la jëndalu yàpp.
après la jëndal leen daw loolu du kaa
Directeur, balaa ñoo génn nga jox ñu ndawal. Noonu tudd sax lës.
après lës jëndal leen dawal loolu du
Lës jox ñu ñu lekk ndawal.
Lës kii bu doo ko joxee xaalis essence la koy jënde ji, amut njëgu essence.
benn problème.
Mandul jënd nañ essence ba pare. Mandoo gën julli joxe gën koor. Lës joxel.
Aja waa
Ñoo la gën a xam loolu, ñun ay Baay Faal lañu.
Waaw.
am na solo, ñu ngi koy bëggee bu baax moom mi nekk ci réseau bi muy le Zarak Vision. Wax dëgg yàlla ñu ngi kontaan bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ne waa Zarak ñu ngi koy def di ñuy bëggee bu baax a baax Jo moom tamit benn nit la trois caméra gis ngeen caméra yëpp moo koy gérer. Liggéey bi am na solo lool ba ci nit ñi sax ñu ngi koy apprécier mbër yi fi jot a ñëw yëpp yaakaar na loolu la ñu wax. Zarak ñu ngi liggéey liggéey boo xam ne amul fenn wax dëgg yàlla site internet yi liggéey ci lamb yëpp fi mu ne Zarak moo fi gën a taxaw ndax Zarak moo fi yor ay film ay caméra yoo xam ni wala ay plateau yoo xam ne doy na waar. Mbokk yi da ngeen di abonné ci Zarak Vision di man di émission ay vidéo di commentaire ndax ñuy man di xam li nga xamante ni tey moom ngeen bëgg. Waaye mbokk yi gis ngeen li nga xamante ni moom fi jot a jib ci ay kàddu. Promoteur bi nag bëgg na kàddu bi, bëgg na combat bi muy Fallou Ndiaye. Combat bi tëggu bëggoon na koo tëgg, yàlla def tam mu annulé wu. Ñu ngi bëgg bu baax baax yéen li nga xamante ni tam yéen a ñuy bàyyi xel. Gis ngeen tamit sunu ginnaaw écran bi waaye loo leen di waxee ci suuf yéen.
Li ma ko xamal lay bañ ma wax.
Waaye yow lan nga ma xamal?
Waaw bàyyi leen ñu ngir yàlla émission bi jeex na.
Lu ma la xamal.
Lan nga ma xamal?
Géeju Ngor place.
Géeju Ngor fan?
Kii
Génn ngor men
Waaye doo ma dimbali nga naa ma géeju
xam na kii.
ay
Ngor.
Place am Ngor kii xam na kii. Waaye kii ñemewul kii.
Kan? Kan xam na kan?
génn
Kii xam na kii.
Kan laa ragal?
Waaye kii ñemewul kii.
Waaw. Waaye yow da nga di dara nga naa lan? Ngor su ma fa amoon place tey, su ma fa soxla
Place.
place ngor men
Léegi ma ne géej gi bu ma la fa gisatee nag, xam nga yaa ma doon dee suuf boobu naan bul wax ba kii dégg ko.
woon tey dama fay demaat. Yow neex nga.
Bu ma la gisatee géej dama lay xoj.
ab
Dimanche xaar ma foofu.
Da ngay dee foofu rek.
dimanche la wala samedi.
Xam nga lam amul dimanche xaar ma foofu.
Lam amut ba lam di am sax da nga doon ñëw nga naan lam amut.
Booy nag ñëw naa fa ñuy sàcc sama ceeni booy yi. Booy ne booy bàyyi leen ceeni jooy,
Bu booy yaa fa ñëw di dóor. Yaa fa ñëw di dóor. Xam maay
Seen
ceeni yi ngeen di sàcc ci ndox ñoom dañoo mënam ndox.
noppi.
booy ngor ñoo doon sàcc.
Dañu da ngay taxaw nii di xoolal Mohamed.
Non, moom moo fa ñëw di sàcc si kabaan yi.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed sama booy bi daa taxaw di sangu, xoolal ginnaaw lañ, mais booy Ngor yee mënam ndox.
Da doon dóor si kabaan yi de di sàcc foofu.
Ah dañoo mën a moo tax bu la jëlee ci ndox mi leen lay dugal.
Wuule bu yee mënam ndox. Ñoo ko gën a mënu jën. Xoolal booy bi daa taxaw di sangu, barke Seydina Mohamed.
Waaw.
Li ngay wax xam ko de, boo fa demee booy dañ lay yóbbaale nag.
Bi mu naan ko wit, bi mu naan ko wit ba mu naan tabax laa ko gëj a gis.
Bi mu duggee ci ndox bi.
Léegi nag boo fa ñëwatee xam ama kon ñëw bi leer na.
Lan?
Waaw.
Ama kon ñëw bi leer na.
Waaw.
Ngor dama fay dem.
Boo ñëwatee nag, boo ñëwatee dina boo ñëwatee dina leer.
Dama fa am ay nit. Mënoo ma faa tee dem.
Da nga fa am ay nit.
Amoo fay nit.
Ay nit ñaa fa am. Samay xarit a nga fa.
Amoo fa nit. Rakkaama nekkoon ci man.
Sama doom la du sama rak kooku may bàyyam nga naa ma lan.
Waaw.
Waa léegi mu wor bëgg yàq diggante bi.
Kan moo wor?
Yow
Kan moo wor? Man mosuma toog fenn jox leen ma xeeru ngor damaa wor.
sa doom bu nekkee ci man di fa di finance ci man.
Téyel ma ko bu baax a baax.
Ah yow nga gore di wëlbatiku ne yow yaay man nga bëgg a dëkku.
Yow man dama laa mës a dëkk.
Si nga dëkk.
Barki Seydina Mohamed mosuma wax jox leen ma xeeru ngor.
BM 2017 ba 2017 ba léegi BM yaa ngi sama xef yi, xaw ma 2021.
Dépp man 2018 laa dugg nga naa 2017.
2021 ba léegi yaa ngi sama xef yi. Yow BM est-ce que du mën a liggéey sax nga yàqu benn yoon?
Déet waay.
Ay waay dimbal ma sama yaay billaay xoolal amagul dara.
Kon mandul si man.
Waaw mandu naa.
Jeex na.
Waaw sama yaay moom wax dëgg na si yàlla dama ko bëgg a dimbali ak sama papa.
Yal na la sunu borom defal jàmm ba nga teral sa waajur.
Amin amin waay amin.
Balaa déwén heure bi lépp loo man ren yal na nga ko man 15 yoon, barkeb Seydina Muhammad.
Amin amin ñu bokk ci barke
Am na solo, am na solo.
Ak suñu bépp morom nag ku ne ci làmb.
Seydina Mohamed. Amin amin waay.
Am na solo, am na solo.
Waaw.
Nga jaar nga maanaam nga jaaree fa tàggatoo xeeru.
Waaw, di siyaar ñëpp, di wax ne tamit émission bi nee na trop, ñun ay frère lañ.
Waaw.
Dëgg la.
Ñooy mayante xaalis buñ bëree, ñooy mayante xaalis buñ bëreewul it. Ñaan naa suñu borom dajeek moom fenn mu rafet ak fu mu mënta ko doon.
Ndeysaan.
Ndax bu dul dara itam ay nit lañ.
Waaw.
Xam nga te tey dañuy neexal parce que mën naa ñëw fii def nii, moom mu ñëw def nii, amul sens. Mën nañ wax ba mu neex it te duñ bëre. Mën nañ ñàkk wax it te bëre.
Dëgg la.
Mais li gën a rafet rek mooy nañ xam ne lépp ci fair play la. Man dama doon ni koo xamante ne mën naay kaf, mën naay ree, mais damaa xam gëddu doomu aadama, du ma dépassé nit. Bu ma waree foo damay foo ak yow.
Dëgg la.
Mais maanaam ñun ñëpp ay frère lañ, ay génération lañ. Te tey lépp war na rafet. Ndax tey ku ne ma woon dinaa dëkk ak ku bokk ak moom du ma ko gëm.
Dëgg la.
Ba ñuy xamante 2021 anam ba ñu xamante ku ne ma woon dinaa dëkk ak ku bokk ak moom du ma ko gëm. Kon tey bu ko sunu borom dogalee moo waral ne nit lépp lu ne rek dañ ci war a sàmm suba. Kon moom xam nga maa koy jaajëfal, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal bu comme soutien de famille la, yal na ko suñu borom may xar.
Am na solo ah.
Man de barke alxuraanu karim su ma yoree njëgi xar, barke Baye Niass dinaa la ko jox.
Incha allah. Ci non ci avancé
Billaahi wallaahi wa
Dinaa la woo nag.
rafet na, rafet na.
su ma ko yoree dinaa la ko jox, barke alxuraanu karim.
Demal ci sa waa ji mu jox la nga jox ma.
Waaw, di wax ne tamit maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoo fi woote, muy sama papa Diouf ak sama papa Dame, xam nga di nuyu waa kër ga yëpp, di nuyu suma gaay yi may àndal.
Waaw.
Waaw, non kooku sama grand la, Omar Mbës, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Waaw, boo jaaxlee rek jëlal biir Omar, bul xalaat. Xam nga di gërëm suma criminel les premiers cadavres ñi nga xamante ne ñoom laay àndal. Bàcc Ambaay, Jibi Diop, Maam Sam, Xarim Ndiaye, Juma, xam nga kas bu seer ku lim jum. Di gërëm waa Ngor gépp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax docteur Niang borom suma assistance, du ma ko gërëm, dama koy ñaanal. Ndax li may defal su ma ko gërëmee it damay yokk sama bopp coono rek, ndax damaa gërëm a gërëm ba sama gémmañ gi booy.
Ndeysaan.
Dama koy ñaanal suñu borom li mu mën ren yal na ko mën déwén wala mu mën lu ko ëpp.
Amiin.
Xam nga di wax ne tamit di ñaanal Siteu bu Ngor ak Fëgala bu Ngor, suma ñaari frères yooyu nga xam te ne dañoo am combat. Di waajal, ñu ngi woon Maroc di waaye ñibbise.
Borom Maroc.
Xam nga naan leen suñu borom defal ay ndam lu sedd guy ak bépp mbër boo xam te ne am nga combat diggante Ngor, Wakaam, Yoof. Xam nga di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Ñi amul Zarak Vision kay déggoo li ma la wax.
Liggéeyu Zarak Vision noo ko gisee?
Zarak gi dañ koy changé def Zirik.
Zurich. Waaw waaw.
Waaw, xam nga la mooy Zirik? Njarum soo mu neex.
Mooy Zurich.
Waaw, parce que fii dafa neex.
Lu doy waar kay.
Lu garaaw laa lay wax. Man ma fi toogee ba léegi nii, man image yi man dama yaakaar ne maa ngi fee.
Waaw. Yaa ngi koy soog a seen.
Non, dama yaakaar maa ngi Canal Plus parce que dama leer. Man belleew ma nii. Jantal naa mais pas tellement.
Pas tellement.
Waaw, sa waay daa ñaaw mais rafet na fii.
Même man kay dama xaw a rafet fii sax.
Xam naa ne nag ku la nobee si image yi dina juum.
Wax dëgg tane naa tane naa. Tane naa xoolal ni ma mel.
Melul nii.
Mais maquillage bi maquillage bi lu ne la nag.
Waaw, mais Zarak daal image yi daal macha allah.
Waaw, am na solo.
Wax dëgg parce que man dañ maa màkki ah.
Dëgg la.
Puudar bi ñu ma doon puudar bi ñu ma ko puudaree ba léegi man lii mosuma kaa gis.
Am na solo, ñu ngi leen di bëggee bu baax.
Lës maa laa ñaanal jàmm ba baax a baax, yal na télé bi yokkoo yokkoo yokk wulin ba fañ toll la seen kii bi si kaw asamaan si.
Incha allah, incha allah. Xar Bleus li nga ko wax nii moom booy dem junni la lay jox.
Immeuble bi. Non, dina ma jox lës kay, xam na dañuy gisee, mais yow tamit ma lay siyaare bu baax.
Ana lës ana lës wan ma lës.
Waaw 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 waaw.
Noppi ma pare mënuma màjjal ngay màjjal.
Waxal yow sama xarit nga waxal waay waxal sama xarit nga.
Waaw waaw.
Ah léegi sa xarit la.
Waaw sama waay la waay ma wax.
Yow sama doomu ndey la. Xam nga yow tamit Mohamed ma lay siyaare bu wér, di la ñaanal jàmm.
Waaw waaw waaw.
Ndax bi ñu xamantee ba léegi ku am coloré nga.
Ndeysaan.
Mosoo soppeeku barki alxuraanul karim. Ñun nag ku ne ni ñu téye noonu lañ lay téyee. Billaay wallaay foo ñu woo la fay fekk ndax yaa ko liggéey si ñun.
Ndeysaan ndeysaan
Boo nekkoon Thiès woo ma damay dagg sama yitte dem fa. Ndax danga may doon fekk fu ma kenn fekkut.
ndeysaan.
Xam nga man xam naa.
Am na solo.
Yal na suñu borom defal jàmm.
Am na solo.
Di la wax ne fi nga teg sa tànk bu ko teggi.
Waaw. Incha allah.
Ute nga ñi ma xam booy ñaaw yi.
Am na solo. BM.
Ci
Mën a wax ba pare di ma wax
BM nag sa
doom day
di ma xas.
ñaawaay bi daa wër àdduna de.
doom day.
Waaw, am na solo. Léegi bëgg naa ci yow, tàggatool tàggatool bu mu yàgg, da ngaa ñime ay dóor nag.
Waaw bàyyi kii da nga ko ma ne yemale ma ak xeeru ngor mi. Bu fekkee ne xeeru ngor da di sab xarit wala nga faral ko nga wax ma.
Soit yooyu amu si waxal li nga temps baa ngi dem.
Damay sant ba doyal dafa sant waxoo ko bàyyi.
Noppi naa sax.
Ba dama ne danga may bàyyi ma sant ba pay.
Déet, moom kay nim sant bëriwul. Waaw. Xam nga yow bool bool yëpp ngay sant, ay bool ak fépp ngay dugg yow.
Te yow par benn benn ngay
Man xam nga lan la ñi may may 1000 francs moo bëri.
boo bu leen lim.
1000 francs.
Waaw ñoo bëri il faut ma sant leen.
Waaw. Te ñoom du la may ay junni, 1000 francs lañ ci taamu.
Te maa dem bàyyi ko fi ay 1000 francs tamit.
Eh Axma ñaaxarañ loo.
Waaw.
Dafa am anniversaire suba.
Ñaaxarañ.
Waaw, Axma Ngom. Fils de Mbay Guy gi la. Mbay Guy gi baayam la. Maa ngi nuyu Mbay Guy gi, di nuyu suñu waa écrit yëpp, cat ba ci kaw ba ci suuf. Li dalee ca Mbay Guy gi ma fa jiitu ba ki mujj a ñëw dem. Maa ngi nuyu ñëpp, ñëpp laa amat jam, aw ma kenn xaar ma Yàlla. Di nuyu waa Bawol gépp, ba Bawol ga ma jóge. Di nuyu waa Saasaar. Saasaar, Mbaje, Ngéwél, Njee, Lulub, Ndong, waa Ndong. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waa Ndundur, waa Sanc, waa Njóogoon, waa Baye, waa Njaageen, waa Ndogo. Surtout Saasaar ga may yeewoo, aw ma seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na ma leen fayal. Gis naa ni ngeen may ñaanale, mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp ak may ñaanal. Maa ngi sant waa Saasaar ñëpp. Di sant sama yaay bu baax a baax a baax ak sama papa. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla nañu toog ba fekke sama njëriñ.
Amiin.
Ànd ak wér. Ak bépp yaay. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Di ñaanal ñi jiitu, Yàlla xaral leen ajana.
Amiin.
Di nuyu waat sama booy bi Maama Lamine. Booy bu xeeru ngor bi. Di ñaan di ko ñaanal.
Sama doom la, du sa doom nag, sama doom la.
Waa jëlal.
Ndax da nga koo jur ba si yàgg sànni ma ko.
Sànni ma de, sànni man du ma jur di sànni.
Nga ko sànni.
Wax waxi nit yow.
Mais kooku de bu combat bi taxawee day neutre moom.
Non, combat bi du taxaw.
Dama combat bi bu taxawoon sax.
Waaw.
Dama koy nu ñu koy waxee, xam nga damaa jàngut.
Da nga koy lan wax ko ci Da nga koy libéré.
Dama koy libéré. Dama koy libéré maanaam.
Waaw.
Amut problème.
Ok.
Man Baye Fall laa, ragaluma dara. Waa kër sëñ Modou Gueye ñaaya. Maa ngi sant sama famille yëpp.
Am na solo, waaw, mu gaaw nag.
Waaw nag doo wax kii mu noppi nag.
Xeeru Waa demal, waa demal, demal.
Kii nag doo ko wax bu noppi. Non, bu dee xeeru ngor day wax du ñu fi jóge tey.
Waaw, tàggatool rek mu dem.
Waaw, na noppi.
Waaw, noppi na.
Ah non, mën na wax say soxla ba pare du ma wax.
Waaw, jeex na, noppi na.
Non, da ngay noppi waay.
Waaw, waxal.
Seeni njooro 1000 francs la, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm seeni.
Mu gaaw, mu gaaw nag, waaw. Waaw.
Di sant ñëpp.
Waaw.
Waa Ndereb gépp bàyyiwuma leen, waa pompier. Jënduma añ, jënduma reer, jënduma ndékki, may su ndaw Khady Diouf ak képp ku yeewoo pompier, jël naa nuyu bi jox leen ko, ngi teg ko ci seen loxo ngeen partagé ko. Di nuyu sama mag ji ma bokkat ndey ak baay muy Bamba. Day son ci man guddeeg bëccëg, wax dëgg naa si Yàlla sonal lu ma ci dara. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di nuyu borom kër gi ma dëkk Cheikh Fall, fayuma luyaas, fayuma ndox, fayuma sangu, fayuma dara. Maa ngi koy nuyu bu baax Cheikh Fall, Ibrahima Bitik, di dem ba salle de vente nan la?
Salle de vente.
Salle de vente.
Waxal ni nga ko mënee.
Salle de vente.
Sonn na si yow.
Maa ngi dem salle de vente di nuyu ñëpp, di nuyu waa kër Yambeen, di nuyu suñu waa magasin. Abdou Ndour sama papa Baye Maysa.
Looy jaay, looy jaay?
Man ay bon bis.
Xeeru bàyyi ko mu tàggatoo.
Danoo bëgg dem si magasin am la muy jaay mu jox ñu si.
Ay boobu ki biskrem.
Booboo kalaas.
Baax na loolu moom.
Waaw, demal rek, waxal, waxal, waxal.
Am na ay kuus.
Baax na, aw ma doom.
Kus gii lu muy doyee kus?
Kuus bu dee da nga am doom nga wax.
Su waaye aw ma, damay wax li ma la xamal nag.
Waxal.
Li ma la xamal bari na de.
Barki Seydina Mohamed, yow xeeru ngor xamaloo ma dara.
Li ma la xamal.
Di nuyu ñëpp.
Waaw, tàggatool jeex na nag.
Waaw, yow may ma ba ma pare.
Ah, jeexagul.
Mënoo ñëw woo fii ba pare.
Ah waaw, Seen tàggatoo
di ñu dàq. dang ñu bàyyi ñu tàggatoo ba doyal ñibbi. Du xeeru ngor waxee ba doyal.
Doyal moom du ci am.
Dinaa doyal de, parce que danga fa ma jógee daa sori.
Ñu fa ñu jógee sori.
Danga may jox ma jënd essence.
Waaw, waxal quatre personnes mu jeex.
Quatre personnes. Waxuma quatre personnes de.
Waxal.
Xaadim borom Ngunjaan. Wax ji bëri na trop, waaye maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la wax ne loo jàpp yokkal. Ki nga adat gaynde la, du ma tiit, du ma raf, du ma ragal. Yaa ngi dégg, di sant ñëpp, maam bu bàyyi kërim Fallou Sarr mi toog sama cimikaay, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Abdou bu BM, Saliou bu BM, Jeans la ma xottil 6 mètres. Maa ngi koy sant bu baax di ko di sant seen waa place Maodo, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant sama papa Mbay Baye Mbay Saasaar, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, moom itam mbasee riis bu toog la ma jox sak moo koy ñaw njaga. Beneen bi Ousmane Couture, Ndiir Couture moo koy ñaw, Ousmane Sarr bàyyi kii la Ali Baba mii moo ma indi. Man aw ma moto, aw ma oto, maa ngi koy sant bu baax.
War nga koo sant Ali Baba.
Ali Baba mbër la de. Attention seen ration Ali Baba.
Xanaa dama koy dama koy boole sekk ndaanaan rek.
sama boy am combat ci dëkk ba. Sama boy am combat dëkk ba.
Waaw.
Jamso sama rak la, sama jarbaat la, daa am combat. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Ceer.
Am na solo.
Ceer Dabala. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Faya.
Jeexagul.
Ñoxor do fils de ñoxor, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Waa, jeex na.
Maama Lamine daa amoon combat si tabaski bi. foofu Yàlla def ndogal li.
Waay, déglu. Waaw.
Maama Lamine.
Balaa nga koy fàtte, dama la koy fàttali rek.
Waaw, Waaw.
suñu booy bi. Doomam bi ma sànni.
Waaw.
Ah, daa amoon combat. Ah, kooku mbër la.
Xeeru ngor mi wérut de.
Mbër la.
Ah, ok.
Champion la.
Na déglu ba ma pare rek.
Waa, jeex na nag yow. Fi nga tàggatoo dafa yàgg nag.
Pareegu ma. Maf.
Waaw, ah.
Maf sama xarit daa war a bëre ak saakees. Maf sama xarit nga, saakees sama xarit la, waaye maf Yàlla mi am ndam tey joxe ndam, Yàlla na la jox ndam ci barki Seydina Muhammad, Yàlla boo ci jëlee benn coono. Yaa ngi dégg, di gërëm fils de BM.
Da ngay gaaw mu gaaw.
Petit BM.
Waaw.
BM bu ndaw.
BM kon BM bari Waaw.
BM2. Yaa ngi dégg? BM yëpp maa ngi caatu BM.
Billaay ñoom ñëpp a ñaaw, gis naa si keroog kenn.
Caatu BM maa ngi koy.
Waa jeex na.
Yow noppil.
Doy na nag, doy na.
Caatu BM maa ngi koy Di ñaanal sama boy yi am combat, du ma limbee boy mbay fii si fii kii soog a door numéro 2, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
BM jeex na.
Ada Fass booy nder bi ku ma limbul rek nga comprendre ma.
Am na solo, am na solo.
Nga xam ne damaa juum, mais du sama coobari, waa ji moom mayut jàmm.
Am na solo.
Ndekkoon ma wax
may jàmm ñi ngay woo dafa bari. Te ñu xajul ci émission bi wax dëgg Yàlla.
Góor a doole Ñoom ñëpp ku ci am combat Yàlla na la Yàlla suñu borom defal ndam.
émission bi yàgg na. Incha allah.
Ndereb képp ku fay takkee, ndereb képp ku fay takk ngem, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Am nañ contentement.
Forman maa ngi lay nuyu, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Di kontaan ci mbër.
Di nuyu waa ndereb gépp.
Ba léegi
waa pompier, waa caacaw kabaf.
BM.
Caatu réew mi daa am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Booy yi ma dëkkat laay sant man, gërëmu ma ko am million, gërëmu ma ko am dara. Assane Diag Mbay Jaxate Touba, maa ngi sant Tafasila Touba.
Waa jeex na.
Assane Diag maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant Baye Sidi, di sant ñëpp.
Ñu ngi leen di bëggee Assane. Ñetti tàggatoo laal.
Baye Ousmane Sarr maa ngi koy sant.
Ousmane Sarr benn. Ñaara ci des déet, ñaara ci des, ñaara ci des.
May ma ñett.
Baye Ousmane Sarr moo waa léegi Baye Ousmane Sarr.
Borom bitig bi nekk suñu kër moom.
Borom boutique bi waaw benn.
Ibrahima maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye yow Abdourahmane yow.
Ibrahima. Benn waaw.
Beneen borom bitig.
Abdourahmane mooy ñaareem bi.
Déema may ab xaalis.
Waaw.
Saa yu ma la ñaan ab xaalis nga bañ. Déema may Abdourahmane yow laay waxat.
Ak kanaat jeex na.
Kenn ma des wala ñaar.
Am nañ mbégte bu baax a baax mbokk yi, di kontaan bu baax ci ñaari mbër yi. Loo fàtte yow?
Damay nuyu sama waa village, waa Gandiaye xam nga.
Mu gaaw. Waa kan?
Waa Gandiaye di bëggee waa Mbelongij, waa Cupaan, waa Mboxodof xam nga.
Waaw. Waaw. Man na.
Waaw, maa ngi
Waaw, ñu leen di bëggee bu baax a baax.
ñëpp. Góor Góor maa ngi lay nuyu.
waa Ñaaxar xam nga. Waa
Kontaan nañu bu baax a baax mbokk yi ci émission bi. Wax dëgg Yàlla lii lañ leen di indil saa su ne diggante Xeeru Ngor.
Waa di wax ne télé bi nag waxaguma ci site bi.
BMW combat la boo xam ne combat bu ñëpp bëgg la. Fallou Ndiaye gis nga yaakaar naan doxoon na ko ba affaire yi sotti, Yàlla def tam mu annulé wu. Ñu ngi leen di bëgg bu baax mbokk yi xamante ni tamit yéenay bàyyi xel Zarak Vision. Xamante nañ mbégte bu baax a baax di wax ngeen abonné. Yow BM loo ci bëgg a yokk yow? Yow BM waxal ci Zarak Vision.
Waaw.
Zarak Vision noo gisee Zarak?
Maa ngi
Kenn waxu la Sarak Vision.
Man damaa jàngut.
Respecté suñ tur bi de Zarak moom. Boo jàngul sax boo jàngul sax xanaa war nga ko mën a wax.
Luy Zarak Vision?
Waaw, waxal Zarak.
Za.
Sa.
Za.
Za.
Rak.
Rak.
Vision.
Vision.
Waxal, boole ko boole lépp.
Sarak Vision.
Ok.
Maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm.
Waaw.
Image yu leer nii
Lii yaa ngi koy soog a am de plateau nga toog ci plateau.
Ah leer na de moom, wax dëgg naa sell leer na. Xaw ma maa ngi koy soog am, xaw ma soog am.
Waaw.
Mais leer na nañ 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 nañ. Image yu leer nii géej naa koo gis.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp nag, di leen ñaanal lu ngeen mën ren. Déwén Yàlla na ngeen ko mën, Yàlla na ngeen dem ba doon ay télé yu mag, télé yi gën a mag ci dëkk bi.
Amin amin amin.
Di nuyu ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm.
Am na solo.
Di nuyu wuli waat.
Kontaan nañu bu baax wuli waat ñu ngi koy bégg.
Daa dëgg la, moo tëgg combat boobu saa kees maf gi.
Xam naa ko mooy Mooy lendemain tabaski.
Moo ko tëgg. Voilà.
Ñu ngi koy bëggee bu baax, di bëggee waa Bawol, di bëggee waa Bawol ak waa fële, waa Yoof.
Tabaski ba 2 jours la.
Ñu leen di bëggee bu baax. BMW lañ amoon ak Xeeru Ngor. Wax dëgg Yàlla di kontaan bu baax ci émission bi. Ñoom ñaar bi ñu leen wooyee ñu yombalal ñu ko, ndax wax dëgg Yàlla mbër lu ko déplacé yombul. Comme tey bu ñu leen wooyee tey ñu ñëw def émission bi, dañuy kontaan ci loolu bu baax a baax. Mbokk yi dañuy sant bu baax a baax ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo ñuy bàyyi xel partout dans le monde, diaspora bi ñëpp gis nañ commentaire yëpp. Am na ñu ma doon oo sax, mais wax dëgg Yàlla xëy na sax dañoo xamul numéro téléphone bi, wax dëgg Yàlla, mais dañuy jégalu ci loolu bu baax a baax a baax. Mbokk yi di ngeen ko amaat incha allah xëy na suba wala ginnaaw suba incha allah ci yeneen invité. Mbokk yi dañuy sant bu baax Bamba Thiouz, borom daal yi baax yi. Bamba ñu ngi lay bëggee, di bëggee Adama Jesneer. Tabaski gi ñëw na, war nga maa jox si Jesneer yi. Adama maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Di bëggee Ibrahima Tarkinda, Baye Jili Tarkinda ñu ngi lay bëggee. Fallou Ndiaye mi fi jot a dugg, Baye Jili Tarkinda ñu ngi lay bëggee. Fallou bi fi jot a dugg, Fallou Ndiaye moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di bëggee Ndiaye production bi yëpp. Mor Diouf borom Ndioufa production ñu ngi lay bëggee. Baye Jili Tarkinda waaw. Waaw.
Maa ngi koy siyaare Baye Jili Kolobane.
Waaw Baye Jili ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Omar Saliou.
Di bëggee Mor Diouf.
Waa 100% Italie bi.
Waaw.
Waa Ndiaye production bi yëpp.
Baye Jili Tarkinda Malaysia.
Baye Jili Kolobane.
Di bëggee Petit production.
Baye Jili Colobane.
30 secondes rek.
Usine bu ndàngal ma sama xarit la. Usine bu ndàngal ma.
Siteu borom nay dëgër, Siteu taalibe Baye Niass bi.
Yii Siteu borom nay dëgër li ngay jaay moo baax de.
Dëlul rek yow moom.
Affaire yi baax na de, gars yi ko ñam.
Waaw nay dëgër.
Gis naa ko.
Léegi Siteu sa affaire yi baax na de.
Léegi xam nga lu ñuy def.
Sa waay moom lay
xam nga lu ñuy def.
Daa dëgër këj.
mëq sëy bi. Mëq sëy bi Siteu.
Xam nga lu ñuy def.
Mëq sëy bi bàyyil di ko jox sa waay.
Léegi Siteu moom dina fi ñëw.
Siteu mosoo maa jox sa garab man aw ma jabar, aw ma doom, aw ma dara.
Non, baax Bàyyil di ko jox sa waay.
Doy na doy na.
Aw ma jabar de.
Nay dëgër moom intéressé na leen moom xaw ma.
Nay dëgër bi de.
Non sa waay mii da ngaa gis mu jënd mëq sëy.
Waaw am na
Kii si Siteu.
Yow yaa ñime Yàlla.
solo. Am na solo, ñu ngi koy bëggee bu baax.
Siteu taalibe Baye Niass bi maa lay siyaare bu wér.
Siteu nay dëgër.
Sama xar nag.
Siteu 2 ñu ngi lay bëgg, Siteu 2 ñu ngi lay bëgg bu baax a baax.
Siteu de borom nay dëgër.
Moom na ñëw ci émission bi incha allah participer ci parce que loolu sponsor la incha allah, na sponsor yëpp ñëw woote ci numéro bi nga xamante ne moom moo ne ci site bi.
Maa ngi koy siyaar bu baax.
Wax dëgg Yàlla di kontaan bu baax a baax si ñëpp. Mbokk yi dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.